Di nuyu waa télévision bii di As-Samadiyya te jëwriñ ji di ki ko xalaat moom ko di Serigne Abdou Samad Mbacké Serigne Souhaïbou, fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba ak liggéey ci lislaam. Liggéeyal Serigne Touba mooy liggéey lislaam. Kon ñuy rafetlu bu baax tànk jéego yi ci weeru tedd bii nga xam ne weeru Serigne Touba la, mu bokkut ak kenn, ndax safar ku ne xam na ne ñu daa ko wax aw digg ca bu jëkkoon daawuñ ci def lu bare bare ndax diis gum diis, waaye bi sëriñ bi dikkee rek daa barkeelaal weeru yëpp. Kon ñuy ñaanal Sëriñ Abdou Samad di ko sant bu baax a baax ci xalaat bu rafet bi nga xam ne def na ko ki liggéeyal ko Serigne Touba. Di soññu bokk taalibe bi yëpp nag ñuy màggal si ñu xam li leen yëkkati, ndax la Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké daa wax rek, nit lu mu yaakaar du ko foyee, nit du foyee yaakaaram. Te Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon na nit lu mu jaay te yaakaar jot ci njëgg lam jaay moomatu ko. Kon nañ xam ne dañoo jaay suñ lépp Sëriñ Tuubaa. Ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna, loolu rek moo ñu dal. Kon bis bii day bis bu mag, ndax cant dafa bokk ci jaamu Yàlla yi gën a mag. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko waxee ne li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'axxara, lam ca teg mooy afala akuna abdan shakura. Cant nag, cantu xol dafa am, cantu làmmiñ am, cantu ay cër am. Cantu xol mooy wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Cantuk làmmiñ mooy la in shakartum la azidannakum. Cantuk jëf nag mooy i'malu ala Daawuda shukran. Cant yooyu yëpp nag la Sëriñ Tuubaa maas ci bëgg ñëpp defal ko ci bis bi. Ni mu koy sant it wax na ko fu bari: nawaytu shukrahu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daarati minan alayya shukruhu bi fardin wa sunan, wax na ko fu bëree bëri. Kon loolu itam nga dégg ci ne sëriñ bi xamle woon na ne màggal gi yàgg-yàgg ci dëkk bi lañ ko defee. Nawaytu shukrahu la daa daari salaam wa inda Tuubaa bi jismin wa xilaam ala nalil quluba wal abdaana man qaada li fi baladil buldaana. Kon wane woon na ne réew yëpp dañu ko wis ci dëkkam bu tedd bi di Tuubaa. Kon nag ñuy ñaan ñu àgg ci ak jàmm te ñëpp gën cee jëf yitte ak tawféex, te xam ne màggal gi sëriñ bi ci boppam yëmutoon ci digle ko, waaye da ko moo ko njëkk a defal boppam. Def na koy at te santaane wu ko, def na ko 18 ba 21 door ko sant nii ñu tàmbaloo ko tasaare, waaye moo ko njëkk a defal boppam. Kon nañ xam ne amul lu dul moom. La Sëñ Saliou daa wax ne sëñ bi dane néew moom moo gën tabaski waaye yéen moo ko gën ci yéen. Kon nag nañ xam ne luñ ci def rek lum rëy rëy du yàq, te xam ne jaamu Yàlla moom jaamu Yàlla li ñuy wax logique amu ci. Suñ borom lu ci ne moo xam xikma bu mu ci jublu. Boo xoolee boo demee Màkka diggante Safa ak Marwa wala sànni jamra ak mëlfagu yëpp, boo koy xool cim xel nit ki mënta xalaat li tax suñ borom jublu ko ci, moo am xikma bu mu ci jublu. Bu dee tabaski itam kenn defalul Yàlla ci bisu tabaski lu ko gën a ren cim xar. Te la yanaala llaahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Kon loolu lépp ñu xamee ko noonu, xam ne daal bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko, na ci ñëpp def yitte te fexe it teraanga yi lu mu bari bari, ndax sëñ bi daa santaane woon ne képp koo xam ne mën nga ko na nga ko def, ku ko mënut itam na nga fekk fuñ defi teraanga nga dem xewlu ca, am nga dara jëy ku ci jëf. Kon nag am nañu ko mënut, kon képp koo xam ne Yàlla mën loona ko na nga xam ne bis bi loo ci def lu mu bari bari du yàq, lu mu bari bari du yàq, ndax li tàmbalee ci ginaar ba ci gëlëm ba ko sëñ bi wax ci yooyu jamono booba gëlëm yombutoon. Kon nañ xam ne daaw loolu misaal bi mu bëgg a wax mooy bu ci waaye yéem xeeb dara, waaye bu ci waaye yéem dara, ku ne fa sa doole toll rek na nga jëfe noonu. Te ndegam moo daali woon ne te Sëñ Saliou daana ko nett at mu jot ñaar buñ dendee kii di ko màggal, kii ñàkk, kii bañ koo màggal, kee waxtu ne muy séentu ko kii di tiime. Sëñ Abdou Khari daana wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax ne ko sa baay de nee na ma àjjana amuti bis, waaye buñ demee ba ëllëg suñ borom ma bindoon bisi bindi weer yi ci xam-xamam xam na bis yam daa jot ci àdduna, saa su ak siwaatee nag Kenn ku ne da ngay xéewal gu dolli ko ci yow goo xam ne bisu màggal bi moo la ko may. Kon nag loolu rek lañ ci fàttali, di soññee it bokki taalibe bi yëpp ñu gën a def yitte ci bis bi, te xam ne lu baax la, ndax ku am gan, ku amoon gan gu màgg, mën ngaa taxaw ci sa ëtt gàttandu ko, wala nga yeble ci buntu kër ga ñu gàttandu ko, wala nga yeble ci pénc ma ñu gàttandu ko, wala nga yeble ba ci liñ daa tuddee teeru ci mag ñi ñu gàttandu ko fa. Loolu yëpp ak fonkeelu gan la. Waaye nag buñ teertu ba fàttali gan gi, gan gi ndigal li nag mooy bisu màggal gi. Kon ñu bari nag da ngay gis bu safar duggee kenn ku ne mel ne kuy njëkkante def naa li ci safar bi, te bu ñu àggee ci biso boo ko laajoon danaa la wenn nag wala laa ci def. Loolu liggéeyu seytaan di ci bëgg a tàbbi. Kon nit ñi itam nañ gën a def yitte te xam ne ndigal li rek mooy lu am solo, ndax lu baax lu mu baax baax la ci am solo mooy mu dëppoog ndigal. Kon nañ ci gën a farlu ci bis bi, bis bi nga xam ne ci la ko Sëriñ Tuubaa digle woon, te fàttali naa ko bu yàggut, mooy bis bi ñu ko tegoon nattu yi. Waaye sëriñ bi li muy màggal du nattu yi, li muy màggal mooy jeexu nattu bi lay màggal, te loolu ñu bari dañ koy jaawale. Bis bi mu fi jóge woon, bi bis bi ba mu dellusiwaatee ci la nattu bi jeex, waaye ci la pay gi tàmbal, pay gi nag lay màggal, moom ci lay sant Yàlla. Ndax li koy firndeel mooy bu fekkonte ne bis bi la, kon ba mu demee la koy tàmbali, waaye bi nattu bi jeexee la ko doo tàmbali màggal. Kon bis bi nag ci la mbuur mi nekk, na ci ñëpp gën a def yitte, gën ko gën lu ñuy def rek ñeemale ko ci bis moo ci ëpp solo. Li ci des nag lu baax la, waajtaay lépp lu baax, ndax weeru lépp tedd, waaye nag buñ topp weeru nag ba fàttali bis bi. Kon ñu ngi jeexale foofu kaddu bi, di ñaanal yéen itam seen télévision bi ngeen ubbi mu dem ba bokk ci télévision yu mag yi, doon loo xam ne dana jëriñ jullit yëpp, jëriñ bokki taalib yëpp, te xam ne jokkale moom lu am solo la, ndax wa laqad wassalnaa lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun, li ngeen def ci la dugg. Te loolu moom ñu baax ñëpp it loolu lañ leen mas a may. Kon Yàlla leen ko Yàlla defal mu barkeel te ngeen liggéey Sëriñ Tuubaa, liggéey bi Sëriñ Tuubaa noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.